Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasoul, Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Khadir, jëwriñu Serigne Cheikh Mbacké Abdoul Khadir, Serigne Sidi Mbacké Abdoul Khadir, président comité d'organisation Magal annuel Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ak mboolem njabootuk Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasoul, ñoo am mbégte di fàttali, di yëgle ak di woote màggaluk Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasoul gi ñuy amal at mu nekk. Ren ñu di ko amal talaata 9 fan ci weeru juillet 2024, muy bésub sant, bésub màggal imaamu imam yi, quatrième xalif général des mourides, Serigne Touba Serigne Abdoul Khadir Mbacké. Ren programme bi nii lay tëddee: jotaayu waajal màggal gi ñu ngi koy tàmbali 1 fan ci weeru juillet 2024, li ko dalee 17 heures, jagleel ko waa Muux Muux, muy amee corniche bu Belel ci njiital Baye Mor Fall. Ñaareelu jotaayu waajal màggal gi ñu di ko amal 3 fan ci weeru juillet 2024, li ko dalee 17 heures ci 30 bi ci yoonu Baqiya, wetu kër Serigne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, jagleel ko jabootuk Serigne Mbacké Kanni Bousso ci njiital Serigne Modou Mamoun Bousso, xalifa Serigne Mbacké Kanni. Ñetteelu jotaayu waajal màggal gi ñu koy amal 5 fan ci weeru juillet 2024, li ko dalee 17 heures ci kër Serigne Abdoul Wahab Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké ci Touba Guédé. Conférence su sët yi dinañu ko amal 7 fan ci weeru juillet 2024, li ko dalee 20h30 ci kër Serigne Abdoul Khadir Mbacké, Touba Mosquée, jàkkaarloo ak jumaa ji. Thème bi ren: la purification de l'âme et ses effets sur l'individu et la société. Conférencier ba Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty. Le 9 juillet, 9 fan ci weeru juillet 2024, di bésu màggal gi, bu nu xëyee 8 heures ba 14 heures, njàngum alxuraan, njàngum xasida ak ziar. 14 heures ba 16 heures, bernde yi. 16 heures 20 heures, ñu wéyal njàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi ak ziar yi. Minuit ba bët set, njàngum xasida ak Serigne Khadim Gueye. Bés bangoog, programme bangoog, ñu di ko yëgal njabootu Sëñ Tuubaa gépp, Mbacké bu soobe, mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram, mboolem cheikhu yoon wi, di ko yëgal njiitu réew mi, mboolem gouvernement bi, mboolem autorité yu région de Diourbel, rawatina autorité yu département bu Mbacké, rawatina commune bu Touba Mbacké. Ñu di ci soññ fédération ak daayira yi aju ci kër gi, rawatina daayira turandoo sëriñ bi ak mboolem ñi wëlaranteeg borom bés bi, imaamu imam yi, quatrième xalif général des mourides, Serigne Touba Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasul. Yal na nu ko Yàlla fayal te yokki leeram. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.